Yaa rahmaanu ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu, noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqiim, nuy jaamu Rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ nu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat.
Ngeen a abonné wu seen YouTube DTH TV ngir am bépp vidéo boo xam ne ñu ngi koy jàllale si biir.
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu, noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqiim, nuy jaamu Rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ nu ko may faww bi jeehi Fatima.
Waaw, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Dia.
Waaw.
Ñu ngi ziar, yéen ngi jàmm baax.
Ñu ngi ziar
Waaw, kay. Maa ngi ci jàmm.
Indi wa coono yi.
Ziar baax.
Baa yéen a ngi am jàmm baax. Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Indi wa coono yi.
Ñu ngi sant baax baax.
Ay alhamdulilah.
Yéen ngi ci jàmm baax.
Ñu ngi sant Yàlla baax a baax.
Fall, na nga def? Maa ngi ci jàmm. Alhamdulilah.
Ay alhamdulilah. Alhamdulilah. Waaw, ñëw nañu waaw. Ñu jàmm baax a baax.
Alhamdulilah.
Ay alhamdulilah. Soxna Ndeye Ngom.
Waaw, ñu ngi ci jàmm baax.
Waaw, ñu ngi jàmm baax a baax.
Fall, na nga def? Maa ngi ci jàmm baax rek.
Alhamdulilah. Xam naa bu kii rek bay moom.
Ñu dem ci imam xanaa.
Ñu dem ci imaam, waaw.
Waaw, waxtaan nga ak moom ba noppi rek.
Waaw, waxtaan na maa moom de. Dañoo xew sama doon na def yëfi gone ndax xawoon naa daw ba xawoon fay fan, waaye Yàlla def na ci taw bi.
Ëpp naa def de.
Waaw, daa jort ne dañ ko jëlaat ci daara ja ak yooyu.
Maa loolu
Waaw, waaw, nag moom daa am bëgg ci yow rek, waaye dina yóbbuwaat ci daara.
Xel moom xale ko jàpp rek. Waaw, kon baax bu ñu egg kër imam rek.
Waaw.
Loolu gën a gudd. Loolu Yàlla.
Arrafiu nafaatahum bisalawaati naafiu mudda lahum munan nufuusil baaqi zul aradina sabxi wattibaaqi diyaafatul baaqi ilal jinaani tamxoo xanaa al sawmi bimtinaani diyaafatul baaqi ilal jinaani tamxoo xanaa al sawmi bimtinaani ajrul lasi maa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi jaar Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw. Maaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw, sëñ bi. Ñëw, ñëw, ñëw. Ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ñu ngi coono.
Ñu ngi sant bu baax.
Maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi jàmm bi, alhamdulilah.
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 Naka coono yi?
Ñu ngi sant. Waaw, sëñ bi.
Maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi ziar bu baax. Ñu ngi ñu ngi jàmm baax.
Sant bu baax. Maa ngi ci jàmm baax rek.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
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 Yaa ngi ci jàmm baax.
Ñu ngi jàmm baax.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi sant bu baax.
Maa ngi leen di coono yi. Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Bokk kër gi.
Ñoo ngi sant jàmm.
Ñu ngi jàmm.
Ñu ngi jàmm baax kay. Alhamdulilah.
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 Ñu ngi jàmm baax.
Ñu ngi sant baax.
Alhamdulilah.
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 Alhamdulilah. Ñu ngi jégalu de.
Ah, déet, amul solo.
Ma loolu ñu ne ko doon wax daal, jamono yooyu ñu génnoon. Daa mel ni moo ñu tax a ñëwaat tey jii.
Dëgg la kay.
Muy Sëñ Fallu mi ñu la doon wax. Moom nga bàyyi ko ni ngir li nga xam ne waxoon nañ ko ak yow. Nga doole ñu see dimbali bu baax a baax rek. Ba ni nga xam ne noonu la ab jullit war a mel.
Waaw, dëgg.
Ngay jikkoy rafet. Nga jàppale ñu si. Ndax lan la waxoon keroog rek, bayit boobu Sëñ Tuubaa waxoon daal. Moom lañ ci séentu, muy li ma wax ne wala zimu man laa yasaalu haabida li rabbihi ilaa hudaa xaayida.
Wallaay.
Taxaw bi jaam, taxaw jaam ko Yàlla boo xam ne moom da la wax ma jëmale ci ak njub daa ëpp solo. Beneen bés topp mooy moom comme mu góorgóorlu bu baax rek. Tey ndax Comme ni suñu waxee rek, koo xam ne gaayoo nga sa ndaw jëm ko si ak njub, ak njub. Boo màggee da nga noppal, loolu lañ jublu. Bokk lu man baa dara wax da si xam ne la israaf waxtal kibar. Loolu lañ jublu. Ñu bëgg daal ndawam gi daal moom suñu borom defal ñu liñ ci bëgg te mooy mu jëma ko si ak njub. Ba nga xam ne saa yi ne ba doon mag rek, bu boobaa da noppalu. Waaw, loolu mooy li ñu war. Ak ndaw moom da nga ko jox Yàlla, boo ko joxee Yàlla boo màggatee rek suñu borom teel la sa mag. Waaye nag sag ndaw boo ko caaxaanee ba doon magit, bëgg a jël sag mag jox ko Yàlla, boobaa day xaw doy waar. Waaw, loolu lañ jub, moo tax ñu bëgg mu góorgóorlu moom it, nga xam ne bu awee fa mu ci awloo rek suñu borom mën naa def, mën na ko bañ a yàgg. Yaakaar daal lañ sam daal, yaakaar daal wax dëgg Yàlla, ndax yar bi nga xam ne sëñ bi digle na ko si ab taalibe daal moom lañ bëgg ñu ci dimbali. Bëgg jikko ju rafet ak melokaan taalibe daal lañ bëgg ñu ci dimbali.
Waaw, am na solo lool. Ah, sëñ bi, ay ñoom de bëgg luñ la lenn lu dul lu baax, ndax sa papa mi moom, ku gis ni nga mel rek, wala tur yi nga tudd rek, nga xam ne am na yéene lool ci yow. Nag li ci des yaa ko war a mottali sa bopp, ndax nit ñi nekkutoo xale boobu, yaa war a góorgóorlu sa bopp. Bu defee boo tënku si njub rek, day moom da nga nopp, da nga ko nopp. Loolu daal li nga xamante ni sa papa moom la bëgg si yow, nga fas yéene jëfee loolee, nga fas yéene bañ a tas yaakaar. Moom dafa am yaakaaram ba indi la fii. Waaw, te magum jëmm nga. Bu defee kon nga xool si ñi fi nekk rek, ni ñuy doxalee, nga fas yéene doxalee moom. Waaw, ndax loolu rek la bëgg si yow ak baax. Neewoon na sax demoon nga daara ji ba ñëw, ba jot nga faa xam lu bëri. Waaw, nag li la di wax ni maanaam yeneen yi xeetu jafe-jafe yi ngay def yëpp, maanaam àndandoo yi la koy yóbbee, yenn àndandoo yi ba tax mu bëgg laa làq si fii pour nga yooyu yëpp nga bàyyi. Kon nag bu la andi fii, na nga fexe góorgóorlu ba boo demee nekk foofu royuwaay. Ndax yow ba nga jógee daara ja rek, ba nga demee ca koñ ba rek, yow dañ laa waroon di roy, waaye waroo na xoole yow ba leen topp seen doy ñoom ñoo xam ne dañoo doy foofu. Daara moom boo jógee royuwaay nga war a doon. Kon nag bu baax a baax, waaye di ko dolliwaat yow suñu Alaaji rek, nga xam ne moom comme le Alxuraan doon wax rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan ko innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ne ko maanaam yow du yaay xool ku la neex rek mu tegu ci yoon. Waaw, du ku la neex rek mu tegu ci yoon, waaye man suñu borom maay xool ku ma neex mu dugal ko. Boobu te wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim gi nekk si suuratu Sura. Mu la koy wan ne ko maanaam yow daal yaa yor yoonu siraatul mustaqim, maanaam yaa koy xàll ba mu set wicc, ñu ñëw ñu jaar ci yoon bi.
Dëgg la.
Kon moo tax maanaam mboolem ñi nga xamante ni dañ kaa roy lépp, ñoom tamit bu ñëwee ci yoon woowu lañ jaar, ñu ñëwaat di yeesal suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal na nga ko xamee ni ñun tamit maanaam duñ ne force dana jóg, waaye nag danañ xàll yoon wi nga xamante ni ci nga ñu xool ba doyloo ñu ko daal yoon waa ngi nii pour ñu àndandoo di daanoo ko jóg pour jëm jaar foofu. Waaw, daanaka lañ doon dégg.
Moom day moom comme ni nga ko waxee moom daal, sa jikko doy gi ñu doy moo tax ñu jël ko indi, ndax wóor nañu ne maanaam jikko yi ne ci yow bu ko jëlee liñ bëgg ci moom dana ko am, ndax ak jub rek lañ bëgg ci moom. Waaw, jub rek lañ bëgg ci moom. Comme dem na jàngi ba ñëw, te wax dëgg Yàlla xel mi naqariwul ci njàng, waaye nag àndandoo moom daa mën a def ci nit lu ne. Moo tax daanaka boo xasee am yenn àndandoo yi rek mën nañ def ci jikko joo xamante ni du gën. Loolu moo waral ma xool sa jikko ba mu doy ma ñëw pour làq si ko fi ngir nga dindi li ne ci moom. Ndax bu ma sañoon moo ci tànk njub, njub rek laa bëgg ci moom. Waaw, moo tax daal moom ñu ngi ciy sàkku ndimbal bu baax a baax a baax, nga jàppal ñu ci bu baax a baax rek, incha Allah. Waaw.
Kon baax na si ma.
Waaw, baax na.
Defal ñaan rek ñu.
Nuy jaamu Rabbul harsi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima.
Nañ ñu ko may faww bi jeexi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce Alxuraan. Ñépp ci war. Ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri Ramadaan. Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne baaxoo nañu ànd ak yéen ci seen télévision bi Daara J TV, ngeen di topp jotaay ci YouTube bi DTH TV, ñoo ngi leen di nuyu, leen siyaar, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mahamadul Basir, Yàlla na sunu Borom subhaanahu wa taala guddal ak fanam, tuddal ak wéram ci barke Cheikh Xadim. Di rafet lu baax topp gi nga xam ne yéen ngi koy topp jotaay yi, rawatina jotaay bi nga xam ne mooy am ci diiru koor gi di naafile gi, te ngeen koy amee ci Daara J TV ak DTH TV. Comme ni nga xam noonu lañ ko baaxoo ànd ak yéen, ñi ngi ci guddik fukkeel gi ak juróom-ñett, nga xam ne wax nañu ne ku ci julli 10 raka, raka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, jàng ci Sabbihi isma ba mu jeex, jàng ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, jàng ci qul huwallahu ahad, lu ci nekk nga def ko benn yoon. Mel na ni ko moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu sunu Borom subhaanahu wa taala, te araf bu ci nekk it des na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ca àjjana. Mel na ni it ku jaamu sunu Borom subhaanahu wa taala 50 at yoo xam ne da ko yendoo woor, fanaanee ko julli. Mel na ni itam ku jàng Alxuraan 100 yoon. Mel na ni it ku aj 100 yoon. Mel na ni it ku xumra 100 yoon, te dees na ko ca bindal tuyaaba joo xam ne Yàlla rek moo xam na mu toll. Te balaa génn àdduna dana gis këram ci àjjana, te bu bis penc ba du gis lu mu ragal wala lu koy jàqloo ba ba muy tàbbi àjjana. Yàlla na sunu Borom subhaanahu wa taala nangul suñuy jaam ci barke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, te yàggal fi Cheikh Mahamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mahamadul Basir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaaram ba te teralal ko weer wi, màggalal ko ko, jëme ci suñu yitte bu wér wooral.
Ngeen a abonné seen YouTube DTH TV ngir am bépp vidéo boo xam ne.